Waaw, Mame Mbaye.
Xaadim tamit, foo nekkoon Xaadim, ñu lay woo rek.
Waaw, xam nga Touba fan yi rek taw bee yooyu, problème réseau daa am fii muy orange bi.
Daa yóbbu réseau ba.
Souvent léegi secteur bi ñu féete dafa xaw a am problème réseau, moo tax sax actuellement dama xaw a déplacé wu.
Da nga déplacé wu.
Génn suma kër pour ñu mën a déggante.
Très bien, parce que yaa ngi nii tax kii foofa na di ñu andil ay coqale fajar. Wala Xaadim, foofu yow ñun ay yeew la ñuy dégg foofu, mbiri nu mu demee noonu? Xam naa temps bi dañoo xoj nag, mais il faut nga expliquer ñu.
Jërëjëf Mame Mbaye, comme ni bi ma nuyoo Fofana moom, di nuyu ki nga xam ni moom mooy Mbaye Karim.
Femme.
Di leen ziar, di nuyu Mouhamed Diaw, di nuyu Simer mi nekk ci technique bi, di leen ziar. Comme ni nga ko waxee rek, parce que biig ci guddi Touba da doon taw, taw na fi ndox mu bëree bëri bëri. Fële ci fi nga xam mooy Touba gi rek, benn quartier la, moom mi ngi nekk foofu ci kër sëñ Bass Abdou Khadre. Mi nekk porte parole xalifa général bi, sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Dafa depuis daaw jaaroon na benn tës boo xam ne muy benn yeew boo xam ne dafa nekk foofu, nga xam ne di lëmbee li nga xam mooy waa quartier boobu Guédé, tiital leen, nelawatuñu ba yandoor, ndax li nga xam moom mooy yeew moom nga xam moo fa ne nekk ci biir kër yi. Parce que boo xoolee foofu ay famille yu bëree bëri dañoo génn foofu ci biir fi nga xam mooy kër yi ñu nekkoon, ndax tiitaango ak am ndox, parce que dafa am ay chantier yoo xam ne muy ay travaux yoo xam ne mu xam yow Mambay dañ ko commencé woon foofu, mais actuellement dañ ko fermé, ba tax na moom moo indi problème inondation foofu ci Touba Guédé. Barki dem na ma dem fa def fa benn reportage boo xam ne bi donc bu jéggi dayo la ci tiitaange googu nga xam ni nekk nañ foofu ci Touba Guédé, muy yeew boobu nga xam ni moo xam depuis daaw ba léegi mën naa ne ay at mi ngi foofu, parce que dafa nekk ci biir kër yi nga xam day circuler ci ndox mi. Xale yi mënuñu génn dugg seen biir kër yi ndax yeew ma, ndax yeew bi day yëkkati boppam ba ci kaw mu sampuwaat ci biir ndox mi Mambay. Bu ko defee day indi ay aw tiitaange boo xam ne ci biir ñi nga xam ñooy population bi def foofu ci Touba Guédé. Ba tax na jigéen ñi nekk foofu dañoo cotiser wut li nga xam ay bot, jënde ko 5000 francs ak 6000 francs yoo xam dañuy mën a jaar ci biir ndox mi, ndax it di moytu li nga xam mooy yeew boobu ak ndox mi. Boo ñëwee nga xuus ci bot yi, ba boo xuusee ba àgg sa buntu kër, teg bot yi, ñëw woowaat keneen téléphone mu ñëw jëlaat bot yooyu dem xuus, ndax ndox moom nga xam mu jéggi dayo nga xam mi ngi foofu ci Touba Guédé. Ndax boo xoolee fan yi nga xam ne aussi dafa am yeneen jafe-jafe yoo xam ne am na fa, nga xam daanaka ñi nga xam dañoo indoone bàyyi seen kër yi ci jafe-jafe yi nga xam dañ ko am Mambay.
Waaw.
Dañuy tëj seen kër yi, buñ ko tëjee dañuy bàyyi ba guddi sàcc yi, comme ni ko Fofana waxe sàng ni muy def ko te ñaawte aussi ñu ngi koy def ci Touba. Dañuy daaji seen bunt yi, jël li nga xam mooy seen matériel bi, parce que duñu mën a déplacé wu yóbbaale seen matériel bi, ba tax na mu indi ay tiitaange foo xam fii ci Touba, muy seen frigo yi, wala soit nga teg fa benn ventilo boo xam da nga ko yoroon, wala lu mel ni seen bagage yi ñu amoon, parce que duñ ko mën a yóbbaale, ñu dajji ko. Kon ñu ngi dénk suñu mbokk ñi nga xam mooy takk der yi, ñu bàyyi xel ci def ko ti ñaawteef yi nga xam dañoo tiital waa Touba, rawatina nag fële ca Guédé. Muy bu fekkee ni état bi ñu ngi ñu déglu, ñu gën a bàyyiwaat xel Guédé, ndax Guédé li nga xam mooy yow moom yàgg na fa, day génn boppam nekk ci biir kër yi nga xam noor ak nawet mi ngi foofu. Donc tiital leen, ñu gën ci bàyyi xel bu baax. Te fi mu nekkee mooy wetu ko sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké, dend fi nga xam ne moom mooy Guédé, nekk foofu ci fi nga xam mooy jumaa ji nga xam ne kilifa yu sell, kilifa yu màgg ñu ngi dëkk foofu. Vraiment daal mu indi ay tiitaange foofu, muy yeew mu ponkale moo xam mi ngi foofu ci fi nga xam mooy Touba Guédé. Ndax it gis nañ ni dafa mel ni ñun waa Zik FM dañu xaw nag ñu ngi ñaan bon booy ñi nga xam ñooy booy passé bi, dama koy bañ, damay bañ a tudd seen tur, parce que bon ñëwuñu fi ñun pour di xeex ak ñoom wala non non non, c'est-à-dire que dañuy wax suñu xalaat. Mais des fois Mambay bu ñu demee def suñu reportage, vraiment dañuy sonal ci terrain bi, diñu xool wala ñu nangu say def jamono yi rek. Fi nga xam mooy bassin gëlëmu, demoon naa fa def ay reportage, benn waaye boo xam ne bii malade mentaux la, dafa julli ci jàkka ji ba pare génn, bi mu génnee dem ci fi nga xam côté bi nga xam dañ ko miirewul, mu daanu ci biir bassin bi, ñàkk bakkanam. Keroog mën naa ne daanaka téye nañ fa sama téléphone lu war a mat presque ay 2 heures de temps ba xaw ma fa jaxase, mais heureusement ma mujj ko seere, parce que dañ bëggoon supprimer élément bi, parce que dañu yéen waa Zik FM da ngeen di saboter suñuy liggéey. Kon ñun jóguñu pour saboter, mais Sénégal mooy ñor Mambay. En tout cas daal mu ay jafe-jafe yoo xam dañ koy dund sur le terrain ak boo yi nga xam ne ñoom ñooy garder li nga xam pompe yi ci Touba, parce que bëgguñu nga wax boo filmer soit wala nga jël son, dañuy ñëw di la indil ay problème. Ñu bàyyi xel ci loolu te xam ne ñun ñëwuñu pour di leen bundu xataal, di leen yàqal, mais askan wi en tout cas fépp foo xam dañ fa gis lu baax danañ ne lii baax, fu ngeen deful dara dañ leen fii def leen fi dara, fee def leen fa dara, fii def ngeen. Loolu mooy suñu ligne électorale Mambay.
Kon yéen dañ leen di tere ngeen liggéey foofu noonu boo leen demee.
Waaw, dañu fay tere ñuy liggéey quoi, souvent dañ ci am ak ñoom ay problème.
Loolu tegul fen.
Waaw, yu tegul fenn kay.
Loolu tegul fen, loolu na leen bàyyi ngeen liggéey.
Ay Zik FM Ay Zik FM dañuy yàq laax yooyu ay waxi lan la.
Askan wi dañoo soxla information.
Waaw, ñun bu ñu demee rek askan wi ñor quoi, parce que bu ñu demee ñun dañuy bañ ñoom dañuy, parce que bu ñu ñëwee des fois bu ma jëlee suma téléphone dama leen déglu ni leen wax leen, après ma os suma micro bu ma leen dégloo. Donc ñun suñu ligne par rapport ak ñoom li ñuy wax bokkuñu. Man dama leen naan noonu ñun garaawul quoi, damay dem jël Population bu ma jëlee population bi nag, bu ñu ko déggee jaar fa, donc dañuy ñëw dund indi ay problème, parce que xëy na ñoom li leen arrangé ñoom la ñuy bëgg ñu di ko wax, mais ñu li arrangé askan wi, donc ñun loolu la ñuy wax quoi, Mame Mbaye.
Bëgguñu ko wax mbëndum Touba bi.
Non, bëgguñu ko wax loolu quoi, parce que en tout cas daal sonn nañ ci terrain bi trop. Vraiment dañuy indil ay problème yu bëree bëri. Bon, parce que pour ñun dañ leen contre quoi, ndax dañ yéen seen ligne da ngeen di critiquer, da ngeen def nangam man leen na. Donc ñoom ñi ngi Dakar, mais ñun seulement yéen duñ leen gis, mais ñun mu ne sur le terrain ñun la ñuy sonal quoi. Lépp loo xam dañ ko bëgg a wax ci yéen, ñu ci ñun lañ koy jaare, mais ñun nañu bàyyi def suñu liggéey, parce que bu ñu waxee mën leen. Donc ñun Dakar, ñoom li ñuy wax ñoom la engagé, mais ñuy Touba li ñuy wax ñun la engagé. Après loolu wax leen ko ñoom quoi, mais ñu sonal la vraiment, nañu bàyyi ñu liggéey quoi, parce que ñun Sénégal moo ñu ñor quoi.
Ñun nekkuñu fi ay affaire de parti wala kii, nañ génn ci li ñu ne moo gën.
Yow loolu man am naa ci sama commentaire, waaye comme temps bi dañoo xoj.
Dañoo xoj, waaw.
Suba dinaa ci dikk. Non, temps bi dañoo xoj, garaawul, 10 heures jot na, suba dinañ ci dikk, nga baal ma rek ma jàll.
Bi ci des, yaakaar naa mënoo yéeg ci Mambay ci garab bon di ko gor. Suñu mbokk ñi nga xam ne bii ay reporter lañ fi ci terrain bi, day mel ni dañu xaw a ñun duñu xeex quoi. Parce que des fois bu ñu demee ci ay point de presse wala soit ñu dem ci ay ndaje, donc bu ñu laajee question dañ naan finalement damay mujj ni leen bàyyi la ñu liggéey, parce que yéen ak seen ligne, ñun ak suñu ligne, bàyyi la ñun suñu ligne ñuy laaj, parce que ñun loolu lañ xam quoi. Mais ñun du ñu ne daraay xëy na per diem yi ñu leen di jox ak yooyu moo tax, donc ñenn ci ñoom moo tax xëy na du ñu mën a laaj. Mais ñun loolu yëkkati, li ñu yëkkati mooy Sénégal, li ñu yëkkati mooy suñu ligne électorale, ñu di ko wax li nga xam loolu la ñu xalaat. Donc loolu la ñu wax, fu ñu dégg loo xam ne askan dañu woo pour ñu dem foofu def suñu reportage pour xamal Sénégalais lii moo xew fi, vraiment loolu moom dañ ci engagé wu quoi, Mame.
Très bien Khadim, jërëjëf.
Waaw góor, yow ndaanaan nga.
Dara metti yow.
Lu jëm ci Waaw, c'est vrai.
Borom dëj bi mën a jooy dëjëm. Suba dinañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. En tout cas
Loolu Mame Mbaye, il fallait ngeen may jël, parce que yooyu mën naa ci yaatal li ñu dund fi dafa métti ak yeneen ak yeneen. Il faut léeg-léeg ngeen may dugal ci biir di jël may kii quoi, may wax, parce que dafa bëri yoo xam dama ko xam te dama koy dund quoi. Parce que fii gars yi dañu sonal quoi, yéen lépp même Sénégal ah rek ñun ci ñun lay ñëw bëgg ñu fa jaare ci ñun.
Si reporter
xam nga dañu sonal liggéey, yéen da ngeen ñuy xeex te ay journaliste ñoo koy def ay bu ñu gisee ci ndaje dañuy xeelu. Parce que yéen xëy na bokkuñu ligne, ñu ne ñoom bokkuñu ligne électorale, ñu bàyyi ñu liggéey. Yaakaar naa mënoo nekk reporter wala nga nekk journaliste, ñu bokk fenn fu ñun toog ci kaw branche bi di liggéey, mais ngay gor branche bi quoi. Day mel ni ñun suñu biir am nañ problème. Mais nañ bàyyi ñoom nu ñu liggéey, nañu bàyyi ñu critiquer. Bu ñu gisee lu baax baax na, bu ñu gisee naka noonu ñu ni lii baaxul. Fu ngeen deful dara def leen fa dara. Ñun loolu la ñuy wax quoi, loolu mooy suñu ligne, nañu bàyyi ñu liggéey. Te suñu mbokk yi nga xam ay reporter nekk ci yeneen région wala ci région bi, ñun ñoo ñu koy def quoi.
Khadim, léegi après man dinaa la woo ñu coordonné xool nu ñu ciy revenir suba ñu waxtaan ci, parce que il faut gaa ñi def ci commentaire li nga wax dafa am solo. Lu jëm ci yeew boobu nag, waa service d'hygiène, je pense que war nañ ci mën a def liggéey bu am solo ak sapeur pompier yi. Donc balaa muy def njombe foofu nañ ci bàyyi xel bu baax.
Kii soxna si, nga baal ma rek ma jàllale ko, suñu soxna xarit la, Latir Mané même bu ministère des transports. Nee na soxnaam dañ ko agressé.
Déet waay.
Samedi bii nii fii nii ci Liberté 6 ay 21 heures. Nee nag dañu yóbbu saag na permis de